Ok, macha Allah. Instant bi sama deuxième question, xam nga ñoo ngi ñëw si koor.
Naam.
Yaa xam nga Sénégal chaque weeru koor dañu am problème affaire weer bi feeñ na fii, feeñ na fële. Léegi may laajte weer bi maanaam tey su feeñee ay Arabie Saoudi wala mu feeñ ay sous région bi nii comme ay Mali, Côte d'Ivoire, te gisuñ ko Sénégal, est-ce que yow ñun war na am nañ droit woor même si suñ ko gisul fii Sénégal?
Balaa mooy tontu, ma leen di fàttali dinañu am programme ci koor gi, mooy ahadisu siyaam ci saxiixul Buxaari, xadis yu aju ci wàllu koor yu nekk ci saxiixul Buxaari. Incha Allah lañ ko commencé vendredi 22 heures, incha Allah vendredi 22 heures lay démarrer. Mooy xadis yu nekk ci koor te mu nekk ci saxiix al Buxaari. Naam, ñetti position la ci borom xam-xam yi, ñetti position. Position bu njëkk bi mooy fu weer feeñee ci àdduna bi ñu bokk benn bis. Naam, suba la, suba 22 heures. Ñetti position ci borom xam-xam ci wàllu feeñ weer. Rifa, fayal sa micro, Rifa. Position bu njëkk bi mooy dëkk bu ne day xaar gis-gisam. Ñaari position bi mooy sous région bi fu weer feeñee dañoo war a woor ñu wari. Ñetteelu position bi, pour fu weer feeñee ci dëkk yoo xam ne ñoo bokk benn bis, fu weer feeñee dañoo war a woor ñu wari. Ñetti position yi moo am, dëkk bu ne ak gis-gisam. Ñu ngi sukkandiku ci xadis Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas, ba ndawal Muawiya jógee Sham ñëw ci moom ne ko weer bi feeñ na fa te Muawiya dog na. Dafa ne ñun, Ibnu Abbas dafa ne waaw, waaye ñun cousin yonente bi, ñun dañuy xaar ba gis ñu doog a wari. Comme ñoom ci lañ ne dëkk bu nekk ak gis-gisam. Am ñu ne sous région bi, dëkk yi nga xam ne ñoo bokk benn heure, fu weer feeñee dañoo war a woor ñu wori, comme Sénégal, Mali, Côte d'Ivoire, Mauritanie, Burkina, Niger. Dëkk yi fu weer feeñee dañoo war a woor wala ñu wori. Ñetteelu position bi nag mooy bu gën a wër, mooy bu yonente bi salaa salaam appliqué, te ñun ñëpp yonente bi lañu war a roy. Mooy weer fa mu feeñee ci àdduna bi, ci dëkk yoo xam ne ñoo bokk benn bis. Heure bii may wax ak yow, ñun ñu ngi ci lundi, ñu ngi ci jeudi. Heure bii may wax ak yow ñu ngi ci jeudi. Arabie Saoudite ñu ngi ci jeudi. Amérique ñu ngi ci jeudi, ndax Amérique minuit passé na fa. Angleterre ñu ngi ci jeudi. Sénégal ñu ngi ci jeudi. Indonésie ñu ngi ci jeudi. Dëkk yi nga xam ne ñoo bokk benn bis, fu weer feeñee dañoo war a woor, dañoo war a wari. Yonent bi salaa salaam loolu la jëfe. Ba waa ji ñëwee ci moom ne ko yonente bi gis naa weer bi, xamul waa ji. Mu ne ko gëm nga Yàlla? Mu ne ko waaw. Mu ne ko gëm nga yonente bi? Mu ne ko waaw. Mu ne Bilaal, dégg leen nit ñi ñu woor. Lii mooy lu gën a wër. Waaye kanta Sénégal la ñuy def mooy dëkk bi day feeñ biir Sénégal, biir Sénégal weer bi day feeñ. Ñu ne noo Tamba la feeñ wala Fuuta, ñun dañuy xaar sëriñ bi, dañuy xaar waa Touba, dañuy xaar waa Tivaouane. Loolu ay caaxaan la ak i tappale yoo xam ne saxul fenn. Ba loolu bokkaale Yàlla la. Sénégal weer feeñ, ay julli taxaw ne weer bi feeñ na dëkku sàngam, feeñ na Kaolack, feeñ na Tamba, feeñ na Fuuta, feeñ na Casamance, nga ne noo yow waa Touba ngay xaar wala waa Tivaouane, te ay jullit wax la ko. Te yonent bi salaa salaam benn waay dong, benn waay dong moo ñëw wax ko. Léeg-léeg ñu ne la yonente bi yonente la, xam na waa ji. Yonente bi xamul waa ji, xamu ko. Moo tax da koo laaj da ko ndax gëm nga Yàlla. Su xamul waa ji du ko laaj du xam gëm nga Yàlla. Ñàkk a xam bu mu ñàkk, ñàkk a xam bu mu ñàkk xam waa ji moo tax mu laaj ko ba xam gëm nga Yàlla. Waaye Sénégal weer day feeñ biir Sénégal, biir Sénégal ñoom ñuy xaar waa Touba, ñii di xaar waa Tivaouane, ñi la di xaar waa Kaolack, ñi la di xaar waa Canaba, ñi la di xaar. Kooku caaxaan la. Te li ma gën a jaaxal ci waa Sénégal, nee nañ ngiru Malik la ñu topp, imaam Malik la ñu topp. Te imaam Malik la mooy position am? Del leen ci téere yi. Position imaam Malik mooy weer fu mu feeñee dañuy woor wala ñu wari.
Li mooy position imam Malik. Comme Sénégal la dañuy topp imam Malik ci lu leen neex rek, la leen neexul moom du ci topp imam Malik, ay wax la rek. Wallahu alam. Ñu jël ci si ñu si kaw ñu tëj.
Macha Allah yaa ustaas, Yàlla Yàlla fay la yiw.
Caat ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi rafetlu bu baax a baax seen émission bi. Dama amoon question bu may laajte. Man dama nekk fii Europe te damay gis ni 6 heures ay 19 yooyu la ñuy def nodd kiiwu fajar bi. Comme fii amul ay jumaa ak yooyu, man duma xam exactement ndax boobu fajar gi lay doon wala subh bi, ak seen différence heure yi ñaata lay doon, ak heure xëdd bi, ban heure laa war a mën a arrêté xëdd.
Non, Europe heure bu ñu def ni mooy fajar. Heure bu ñu def ni mooy julli fajar, boobu mooy julli suba, boobu mooy noddkat bi fa wax salaatu xayrun mina nawm.
Ah, heure bi.
Naam, xaaral fay bi ko, sinon day def écho quoi. Europe heure bu ñu def fajar, heure boobu mooy heure bi nga xam ne noddkat bi ci lay wax as-salaatu xayru mina nawm. Heure boobu nga war a arrêté xëdd, heure boobu noonu nga war a arrêté xëdd. Naam, fajar bi yaa ngi koy julli, bu ñu nee asla heure boobu nga koy julli mooy ñaar rakk naafila fajar yi, heure boobu nga koy julli, heure boobu da ngay arrêté xëdd, julli ñaar rakk fajar yi, doog a julli ñaar rakk suba. Leer na?
Waa, leer na. Kon bu ma paree ci saa si rek mën naa ci teg suba.
Naam, boo paree rek heure boobu bàyyil xëdd, nga julli ñaar rakk fajar yi, soo paree nga jug liqaam julli ñaar rakk yi suba. Bu la neexee nga toog benn 5 minutes diggante ñaar rakk fajar ak ñaar rakk suba. Waaw, bu fekkee julli woo jàkk.
Non, julliwuma jàkka. Ba pare ba ma amee doom ak léegi dafa am mat 4 mois. Ci décembre bi tamit doon naa fay yenn jour ya nga xamante ne kiiwuma ko woon. Am na jour yu ma woorutoon ci koor gi passé, fekk na dama ëmboon. Léegi fay naa ko ba pare, mais dama doon xaajale bu ma wooree 3 jours noppaleeku 2 fan wala 3 fan, sinon sama ween bi du am soow. Léegi nag weer koor baa ngi nii di ñëw, damay xalaat est-ce que dinaa mën a boole dajale ndoo yëpp di ko woor, parce que xam naa ne def na le moo may gën a arrangé. Sinon sama doom ju am kii bu mën a nàmp, bëggoon naa di ko jox lekk, mais fii pédiatrie dañ ne ma naa bàyyi ba ma am 6 mois ma doog ko commencé jox lekk. Loolu tam bëggoon naa ci xam.
Kuy nàmpal, islam de la may, islam obligé wu la nga woor par force. Kuy nàmpal, islam obligé wu la nga woor par force. Islam nee na la bu la neexee bul woor, après nga fay. Boo mënu fay, bu la neexee bul woor, bis bu nekk nga lelal miskin, nga jox miskin dundub ndekki, añ, reer ci bis bi. Comme kuy nàmpal ak ku ëmb du obligation ci yow nga woor. Soo ko mënee def ko, soo ko mënul islam nee na fay ko après. Su fekkee xam nga ni mënoo ko fay, islam nee na nga lelal miskin bis bi nga xam ni wooroo ko. Naam, barakallahu fiik. Yaakaar naa leer na, micro bi daa fay, leer na. Naam, ñu dem ci Yaxya.
Assalaamu, waaw Yahya, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bro, man tuuti laa ñëw pour xuloo gaay yi umma gi ak waa gaay yi si plateforme bi laa koy base ak si sa liggéey. Like what you're doing. Gambien laa nag, yàgg naa fi, xam naa suba ba sànq sànq ba léegi danga maa bàyyi xel, maa ngi si suuf almost 2 hours now. Ba nga doon wax ne sa li 9 heures dañuy tëj Sénégalais boobu si yàggam boobu yëpp fekk na ma fi, maa ngi dalu. Damaa bëggoon rek bu doon waaw fan yi dox naa tamit ba dajee benn baby TikTok. Ok, gars yi ñu ngi fa, kooku day taxaw di sàgg gars yi nii, sëriñ ngeeg yooyu noonu, mag yi nii, xam nga ak ñun nuñ ko gëmee, ñooñu dañ andi islam ak luñ mën a def nag, loolu moom seen bagage la, ku dem Yàlla dina la juger, waaye yow li nga ñu wonal ñun loolu la ñuy juger. Ndax waaye gis naa ne my boy moom mu ngi am ay 400 700 personnes, xam nga tapote bi mu ngi am doole, boy bi mu ngi éeg. Ok, yow ba nga doon joytu nga ne gars yi ne ma ne ah fajar Yàlla bi ñu ngi ni di ma yónnee action ne tapote leen, gars yi ni ñu ngi may yónnee ay affaire, loolu moo ne live bi mooy go down. Ak ba pare dañuy understand TikTok ne umma bi bu jógee comme my boy lu muy wax nii, kii mu ngi ci liggéey bu baax, kii mooy dëgg, lii du affaire ay reggae TikTok, ay baby tik.
Kan la?
Kan la ci noonu? Yow laay wax, yow team, yow team yaa ngi def, yeah, yaa ngi def liggéey bu correct, my boy. Xëy na dama la wooye my boy nu mu fa demee la rek, waaye xëy na maa lay mag tuuti nii rek, waaye yëpp benn la. Loolu du wax gi, xam nga ay waxin la nekk, bro. Waaw, waaye bro, yaa ngi def liggéey boo xam ne yaa ngi ci umma gi, yaa ngi ci diine gi, yaa ngi ci Xakkan bi yaa ngi ci dëgg bi daal. Ok, dox naa ba gis coow lu bari TikTok bi, waaye damaa bëgg rek gars yi déglu ma fi. Ñu ngi am 370 people, 370 personnes. War nañu mun a jàll tey. Ñun du 200 lañ war a nekk sax. Kii bi nu mooy tapote bi, live baa ngi am kër yi bari. Xam nga, du ay yónnee ree ay yii nii. Non, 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 buñ caaxaan sax, lii du lii affaire diine la. Nañ ci sérieux. Am na ñoo xam ne ñu ngi tëdda hôpital, xamoo fu ñuy wax, foo wax ak moom, mu ngi dalu, xam nga, waaye mu ngi leen a déglu, mu ngi si ay tolof tolof, mu ngi si. Kon nag na nekk affaire Yàlla, bu mu nekk affaire ay reggae TikTok nii, o baby TikTok o keneen. Xam nga, man gis naa loolu nag, fu yàqa di ñëwee, ñi ñaa ngi fa bari. Ñun umma gi ba pare, lu mu ëpp bi yëpp ñun doomi julit lañ. Ndax man baby TikTok bii nii, ñu ko doon déglu yëpp sénégalais lañ. Am na Mbay Fall yu yéeg di ko budil ndey, di ko déedéet, loolu dafa ñaaw. Man kuy budil ndey suma kilifa, duma la déglu sax bala ba may dem sax di bulilante yow, déedéet. Waaw, koo koy wax gi, xam nga, nañ try rek live bi, team Ibadu jàppale leen ko, ñu tap tape ngeen siya kër yi, ñu gif gift, xam nga, ñu gis kenn yónnee benn fiur sax. Nañ ku ko amul nag du problème, waaye tapote bi moom ñëpp a ko mën, ñëpp, ndax ñëpp a fi amee baaraam. Ba amul baaraam sa tànk baaraam bi rek, yow fexeel rek noo ko mën a laalee. Waaw, lu la jot rek boo ko ne tak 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 dina dem, mbir Yàlla la, Yàlla dina la fay. Billahi wallahi tallahi. Waaw, waaw.
Vraiment, mon frère, yaa ngi may daj. Xam nga, man sama mbokk Gambie, sama mbokk lañ.
Waaw.
Man sama
Ah, du caaxaan, du caaxaan, benn lañ de, Gambie, Sénégal, bro.
Mais li nga wax nii, vraiment li nga wax nii lu ama am solo la. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm la.
Definitely.
Mbokk yi, ku nekk am na loxo nag. Wax na dëgg nag.
Non, mbokk.
Waaw, waaw, billahi.
Am na solo, mbokk.
Waaw. Non, war nañ koo mën a jàll nag, war wax dëgg Yàlla nag, man gis naa fan yii nii rek, my boy laa gis si TikTok bi nii, baby TikTok la xaw ma, baby rasta, you know, my boy is just saying rubbish. Waaye nag nit ñaa ngi fa, you know, ñu ngi koy follow, mu ngi am ay fan si fan, mu ngi tapote bi. Xam nga, damaa toog sax.
Moo tax ma laaj la kan ngay wax quoi, dama dégg commencement nga.
Waaw, man baby TikTok laa koy ooyee rek, nañ na baby TikTok. Waaye boy bi damay gis gars yi ay gift, ay lifin, te boy bi mu ngi ay 300K, 300K, ah, nekk ci yeneen, te kooku lu ñaaw lay wax. Waaye ñu tey ñu ngi nii di wax lu baax, ñu sàggane ba gars yi dañuy yónnee ay naan dañuy jeexal live bi ak yooyu. Déedéet, kii dafa war na éegoon, ñi ñoo war nekk high level. Bro, ku ñëw gis ne hé, fii caaxaan nekkul fii, wax dëgg Yàlla, fii moom déedéet. Waaye bu ku nandul nag day foog naay waxi daje la nii, ndax suñu kee yi nii ak live bi daf dee attract kufaar bi tamit, tubaab bi nii ñuy jàll gis ne how comes ñii ñu ngi amee ay 400K, lii ban discourse la? Dina curieux sax bugg a éeg si ñëw laajte ne la non, waaye dégguma seen laaka de, loo leen di waxtaan. Loolu keroog ci bés boobu sax xëj na mën naa dugg ci diine bi. Who knows? Only God knows. Waaw, nañ attract people bi tamit, please. Waaw, thank you very much, brother. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla fay la.
Thank you. Jégalu nag gars yi, wax neexul nag, xasuma kenn nag. Xam nga rek, man mi sa ci laa bokk. Waaw, man mi sa ci laa bokk. Waaw, jërëjëf, bro. Thank you, thank you.
Mais bro, li nga fi wax moom, Yàlla fay la yéen.
am na solo. Xayyaaka am na solo.
Gars yi, am ngeen loxo, tapote leen, tapote leen. Ah.
Xam naa après fajar gi, fajar yi moom, bon, fajar di leen demee, gars yi dañuy liggéey, mais bon, alhamdulilah ala kulli xaal quoi, alhamdulilah. Xam naa loolu fàttali la ak soñña rek. Yàlla ko Yàlla fay. Boo ko déggee sax nga xam ni xol lay waxee quoi, dafa kontaan, xol lay waxee. Voilà, Yàlla ko Yàlla fay. Barakallahu fiik, am na solo. Naam, ku ci topp mooy ñu ci kaw.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه